Salaamaaleykum wa rahmatullah. Face activiste, xamoon naa ne El Malick Ndiaye dina jooy de. Jooy gii waa Pastef dajaloo ci biir Touba di jooy. Àqi Macky Sall leen dal, ki nga xam ne daa am ngërëmal Seexul Xaddim di Serigne Touba. Xamoon naa ne El Malick di nga jooy, yéen waa Pastef di ngeen jooy ba seeni raxoon di tuuru, ndax àqi ponkal moo xam ne Serigne Saliou moo waxoon ne defarug Sénégal ci Macky, loxoy Macky Sall la ne. Defarug Sénégal googu Serigne Saliou noonu ci loxoy Macky Sall la nekk. Yéen waa Pastef ngeen bañ a respecté kilifa diine yi, bañ a respecté waa Touba, manifester ba sëñ Muntaxa la muy tere ci biir Touba, ngeen doon manifester ba taali pono ci biir Touba. Wax ju ñaaw ju ne ngeen wax ko bay gaaruwaale sëñ Muntaxa Mbàkke, ñii di ko wax Père Noël, lu ne ngeen wax ko sëñ Bass Abdou Khadre. Xamoon ngeen ne di ngeen toog ci nguur ñëw ba Touba toog di jooy. Macky Sall jël Ila Touba bi El Malick Ndiaye jaar indi ko ba Touba. Macky Sall moo leen ko liggéey ci 400 et quelques milliards. El Malick Ndiaye jaar fa, Macky Sall doon leen ci corniche ba wër dem gaarasu Daara, defal ko, yóbbu ko talil ko ba Daara, defal ko Daara Louga. Macky Sall mu mën a liggéey moom moo ñëw Touba dafa liggéey. Xamoon ngeen ne di ngeen jooy ci département Mbacké. Département Mbacké bi Macky Sall tabax hôpital Cheikhul Khadim boobu nga xam ne mat na 44 milliards boo ko booleeg aménagement yi, parce que jege na 60 milliards. Macky Sall moom moo ko defal waa Touba. Xamoon ngeen di ngeen fa toog di jooy. Macky Sall moom moo jël hôpital Matlaboul Fawzeyni dugal fa benn immeuble bu 5 milliards. Xamoon ngeen ne waa Touba di ca faju di ngeen fa toog di jooy. Macky Sall moomu, yéen waa Pastef billaay jooyee góole. Macky Sall moomu nga xam ne moo jël parc industriel bu 60 milliards dugalaat ko biir Touba, ñu koy liggéey ngeen te koo eggali. Xam ngeen ne di ngeen jooy. Sëñ Mountakha Mbacké, Macky Sall jël 28 milliards dugal ko ci Touba ci assainissement bi, aménagement wu tali yi defaguñ ko. Touba ñu war koo defal opération de curage pré hivernal ak pendant hivernal. Yéen ngeen bañ a respecté opération de curage pré hivernal, pendant hivernal. Cheikh Dieng ngeen dàq ko, bàyyi Cheikh Tidiane Dièye. Daaw Touba inondé ba vert, ngeen ne seenum nawet. Ren ji ngeen ñëwaat Touba inondé ba vert, sëñ bi am jafe-jafe. 500 kër a génnoon daaw, ren 1000 kër génn. Ousmane Sonko taxaw fii naan yéen waa Touba yokku leen seen électoral, amaloo leen njariñ Touba, amaloo leen njariñ Serigne Touba, saboote dëkku Serigne Touba bi. Ta ngeen bàyyi ndox mi ba mu dagg tali yañ defoon ci biir Touba yëpp, taa ba yàqu. Ba tey gisoo leen benn mesure boo xam ne état du Sénégal jël na ko. Ngeen naan JP département Mbacké ngeen dajaloo. Yéen jooyagoo leen sax, bilaay di ngeen romb jooy. Da ngeen a tooñ wàll yi, di ngeen romb jooy parce que da ngeen a tooñ wàll yi. Jooyagoo leen sax yéen waa Pastef. May wax ñaan yéen ka man de bu may jooyal damay jooyal Sall ngaayo lam tooru buuru Gédé mi nga xam ne daal liggéey Sénégal. Macky Sall demut sooyut bëti feneen loolu Mame Mbaye Niang. Waaw, moom Sénégal la doon liggéeyal. Fekk politique énergétique Sénégal 500 mégawatts ci 52 at Ablaye Wade, Abdou Diouf, Senghor, mu yóbbu ko 1975 mégawatts, dafa centrale électrique bu transformé gaz da ko defaat courant muy 2000 mégawatts. Ñoom ñu électrifié fii 600 villages, mu électrifié 2220 villages. Waaw, kookoo lëkkale yow Al Malick Ndiaye nga jóge Dakar laal péage ñëw Touba, wër Touba corniche ba dem Daara, su la neex nga dem Daara Louga, su la neex nga dem Linguère, su la neex nga dem Matam. El Malick kooku la ko defal. Ñëw Daara Jolof defal la corniche bu takk Daara Jolof ba génn, wër laal beneen corniche ba mu jàppi Louga. El Malick Ndiaye kooku nga toog yàgg waa Pastef ngeen koy xas ci Sénégal ba mu ñëw fi mu jóge fi nam la defal Daara Jolof. Xamoon nga ne di nga am gàcce ci Touba ñëw di jooy ci département Mbacké. Jooye goot di nga gën a jooy. Jooye département da ba yow dëkkub sëñ Cheikh Thioro Mbacké ba rek na ko fa ñuy dem defee seen màggal googu, na ko Macky Sall defee ki tali. El Malick Ndiaye Daara Jolof na la ko Macky Sall defal, nga xam ne dafa takk Daara Jolof corniche ba mu wër, defal la ko ay lampe lumière ba mu leer nañ, nga wër ko dem Linguère doo jaar sa dëkk ba. Mu defal la Daara Louga, defal la Daara Touba. Nga toog fi yàgg Pastef di xas Macky Sall ba toog ngeen am fi waaju rëy làmmiñ joxe fi det kase ba économie réewum Sénégal dellu ginnaaw. Yéen waa Pastef jooye goo leen, di ngeen jooy ba seen loxo bi fees ngeen sotti ko ca bee parce que mënoo leen, da ngeen ne tële. Moo tax jooy rek ngeen dese. Jooy kan moo jara jooy? Ku demoon sooy buti daa jara jooyal. Man xamu ku ñuy jooyal. Innaa lillaahi wa yàlla lañu yàlla musal ci seen ndonxooñ. Seen ndonxooñ yàlla lañu ci yàlla musal, juutu nañ leen kuf ma la. Jooy échec la, jooy échec, jooy échec, jooy appel à insurrection. Ki topp ci, ki topp ci Jomaay moo demoon sooyut bëti bàyyi ñaari jabaram di bësu ndiggam bañ jiñ ko viol. Ki topp ci, ki topp ci, ki topp ci Jomaay mu génn def leen appel à insurrection, ngeen xeex ba 89 personnes dee. Ki topp ci, ki topp ci Jomaay moo fenaloon Mame Mbaye Niang. Waaw, moo fenaloon Mame Mbaye Niang, ñu amande ko 200 millions. Loolu tegu fii ci taabal ji.
Ngeen dem di tappale ci caaxaan ba 89 personnes dee ci. Ngeen yàq ci alalu Sénégal lu toll ci ay manifestation toll 246 milliards. Macky Sall defaraat lépp. Xamoon ngeen ne da ngeen toog ci kanam askan di jooy seen ranxooñ yi, jooy 89 personnes caaxaan yi ngeen di dee ci ay tappale ki caaxaan. Alale Sénégal yi ngeen yàq ci lu toll 46 milliards ci ay tappale ki caaxaan. Xamoon ngeen ne di ngeen toog ci digg réew mi di jooy àq ji ngeen amee Sénégalais. Xamoon ngeen ne di ngeen toog ci digg réew mi fii bëccëgu ndar kàmm di jooy àqu Sénégalais yi leen dal, àqu baaraan jàmbur yi leen dal, doomi jàmbur yi dee ci seenu tële. Ku ne leen woon ñoom ñi doon dee, projet bi ñu leen jaayoon, ki topp ci Jomaay ne woon mën na maa yokk budget bi ba mu doon 3 jën, da ngeen koy fori. Moodu moodu yi dañuy jóge bitim réew di leb. Ku ne woon ñi dee tey dem nañ ba Europe def fa diaspora bond di leb moodu moodu xaalis yi di ko pour fayee ko ay salaire. Ku ne leen woon Sénégal gi ngeen nekk, ki ngeen doon wax mu jaddit la, ki ngeen doon wax ku sell la, ku ngeen doon wax dëkkam daa am daara alxuraan, moo taxaw ci esplanade stade Amitié ne leen yéen waa muqi mi ak sàngara si lañ bëgg yéen ngeen fay ci impôt alal ju dul jeex, comme ça ñu defaat ko ci dëkk bi, mooy tux sàngara. Ku ne leen woon mu jaddit bi ngeen xam ne place su Yàlla ak yonent bi ngeen ko tegoon, mooy ñëw naa leen carte bi Yàlla tax araamal ak tux bi Yàlla araamal ak naan sàngara bi Yàlla araamal, boobu araamalatul ko. Mu jaddit boobu moo dee ci 89 personnes, moo woo Mélenchon université. Mu jaddit boobu moo ne góor jigéen dañ koy toloore suñ biir réew. Waaw, mu jaddit boobu mooy taxaw di wax naan sàngara dëkk bu sëñ Muntaxa Mbàkke nekk 95% musulman, ñu ne la yow ab jullit nga, daga daan yow daare alxuraan, ku jullite nga. Mu jaddit boobu daal moo naan muqi mi ak sàngara si ak sëdasar bi kat li lislaam bañ diina bañ ko. Mu jaddit boobu moo bàyyi ba 89 personnes dee ci ki ne ma naan man damaa doublé budget bi par 3, da ngeen di for jën. Ah, ki ne woon Moodu Moodu day ñibbisi. Mu jaddit boobu moo toog ci kanamu réewum Sénégal fii, ñëpp di ko xoole ki bëtam. Mu jaddit boobu, yéen boo leen dajaloo da ngeen jooy, parce que yéen a ngi jooy 89 personnes yi dee ci bés lu ndigg ak fenal Mame Mbaye Niang. Waaw, quatre lo da ngeen jooy, da ngeen jooy, jooyegoo leen de. Waaw, jooyegoo leen. Askan bi ngeen jooyloo, marchand ambulant yi ngeen toroxal, taximan yi ngeen toroxal, ah, borom jakarta yi ngeen toroxal, jooyegoo leen. Alali réew mi Sénégal yëpp bokk, ngeen jël fonctionnement mu ëpp investissement, ngeen ne dënn alali réew mi, gisaguñ seen benn investissement bu am faar, te yéen a ngi leb di lekk. Di ngeen jooy àqi sénégalais yi. Waaw, 5 milliards yi ngeen jox association de malfaiteurs bi fi nekkoon di taal réew mi ko yàq naan ay blessé de guerre, ay blessé yu blessé woon ci ay manifestation. Yéen ngeen yàq 46 milliards, 246 milliards dëkk bi, jël ak waa Bakel jële ñëwoon dañ leen jox 8 milliards, gis ñu seen 8 milliards. Touba gi ñëwoon dañuy def 800 millions ci màggal gi, waa Touba gis ñu dërëm. Jooyagoo leen, wala di ngeen jooy. Touba inondé ba vert, ngeen ne dënni xalal réew mi, defoo leen ko ci inondation Touba ba Bakel ba Matam, ndox ma nangu seeni kër, askan boobu di jooy nekk ci jaaxle, ngeen de seen gundaandaar ko noos, waaye jooyagoo leen. Wallaay di ngeen jooy, jooyagoo leen de. Ak sénégalais yee leen di topp, jooyagoo leen.